Muassasatul Wafa bi huququl iman moo koy ànd ak yéen ci diir weeru koor gi. Tey jii ñu fas yéene dalal fii ci jotaay bi professeur Mouhamadul Amin Ndiaye, di kenn ci ñi nga xam ne mën nañu wax ne tool bii nga xamante ne ci la waa Muassasatul Wafa bi huququl iman di bay, ci tool boobu rek lay bay, ndax léppam génnul xamlu ak xamle xam-xam bi nga xamante ne ci moom la ko Yàlla jox, mu jiim koo baaxee doomu aadama yi ngir ñu mën cee jariñu. Ba tax na loolu mooy li nga xamante ne moo ko andi fii tey ngir mu bokk ak ñun jotaay bii nii. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, xamle tamit aslëf ci li nga xam ne moom la fas yéenee ànd ak ñun jàngat ko tey. Dañuy jaar tuuti rek ci ay jaar-jaaram, tënku ko rek ci lu gàtt. Ginnaaw bi mu jeexalee njàngum primaire am ak enseignement moyen, mu tàmbulee njàngum secondaire am ci lycée Mame Cheikh Mbaye bi nekk ci Tambacounda, defee terminal am fii ci Thiès ci lycée Malick Sy. Kon foofee la amee baccalauréat. Ginnaaw bu mu amee bac, ci la jóge fii ci réew mi dem France, dugg foofu ci benn université bu ñuy wax université de Besançon. Foofu ci université boobu noonu fa la jàngee ba amee fa licence am, amee fa tamit maîtrise am, amee fa tamit DEA, amee fa tamit doctorat. Kon njàng moom yépp foofu noonu ci université boobu noonu France, foofu la ko defee. Ginnaaw bi mu amee doctorat la ñibbisiwaat fii ci Sénégal, ñu jël ko comme maître assistant fële ci université bu Cheikh Anta Diop, mu tàmbali jàngale foofu noonu. Loolu mi ngi amee ci atum 2001. Ginnaaw bi ab diir ci lañ ko jëlee nag mu nekk maître conférencier foofu ci université bu Cheikh Anta Diop ba tey di jàngale foofu noonu. Waaye nag yemul ci njàngale mi dong, yemul ci jàngal dongo yi ci biir classe yi, waaye dafay jàngale ci classe yi en même temps tamit dafay jàngale ci bind, di ko wasaare ci tasukaayu xabaar yi ak ci béréb yi nga xamante ne nit ñi danañ ko mën a fekk jariñoo ko. Loolu tamit ba tey ci ab liggéey mi la bokk. Mu def nag ay bind yu baree bari, surtout nag ci wàllu mouridisme. Def na ko ci immigration ci wàllu mouridisme, def ko tamit ci diggante culture ak mondialisation, ba tey tamit lépp ci murid yi, ci mouridisme. Idéologie bu mouridisme ci wàllu liggéey tamit, loolu tamit bind na ci. Ba tey tamit bokk na ci ay yëngutoom, ay conférence yu baree bari, moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne danañ ko faral di animer. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne yaa ngi doon topp Màggalu Tuubaa gi weesu ak ya ko jiitu woon, moom mii ku ci ràññiku la, ndax bari na ci conférence yoo xamante ne moom mii moo ko doon animé. Rawatina foofu ci université bu Cheikh Anta Diop, bari na ci tamit ay liggéey yoo xamante ne commission culturelle bi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu màggal gi ñi ngi koy liggéey, moom mii moo leen ci jàppale ba liggéey yooyu yëpp sont. Kon mën nañoo wax ne moom am yëngut ak yëngutoom yëpp génnul rek luy jariñ jullit ñi, luy jariñ jullit ñi bi sifa amma, rawatina nag lu loo xamante ne dafa jëm ci yoonu murit. Kon ci gàttal rek, kooku mooy jëmm ji nga xamante ne moom lañu dalal fii jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun jàngat nag lu am solo ci béréb bii nii ak yeneen béréb yu dul yi sax nag, ndax mooy murit bi, maanaam mouridisme ak mondialisation, mën nañ ko tudde noonu, mouridisme ak mondialisation. Kon ci njàlbeen faw mu xamal ñu lan mooy mondialisation, ndax bari na ci ñun ñoo xamante ne dañuy dégg mondialisation te xamuñu xaj na mooy lan. Loolu nag incha allah danañu ko xamal ci njàlbeen waxtaan wi. Ba tey tamit dana ñëw ci diggante mouridisme, maanaam ni mu nekk woon démb ak ni nga xamante ne noonu lay doxee tey jii nii. Waaw, ba tey tamit Danañu xamal ci biir waxtaan wi importance bi nga xamante ne maanaam nit ki xam mooy kan. Loolu njariñ li mu am, loolu tamit incha Allah danañu ko xamal ci biir waxtaan wi. Ba tey tamit ci biir waxtaan wi dana ñëw ci diggante aada ak développement. Waaw, loolu ba tey tamit incha Allah dana ci ñëw ci biir waxtaan wi. Xam naa daal incha Allah su fekkente ne teewul nañ ko ni ñu ko war a teewloo, incha Allah danañu xamal li nga xamante ne noonu la murid bi doon dund démb ak ni nga xamante ne moom lay dund tey, rawatina jamono ji nga xamante ne moom la ñuy wax jamonoy mondialisation. Loolu nag yaakaar naa ne lu baax la ci képp koo xamante ne ab jullit nga xam ko. Kon ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu cant jagleel ko suñ mbokk yooyu nga xamante ne ñoo jàpp ci waxtaan yi ba ñi ci bëgg a jot ñëpp ci àdduna bi mën see jot, rawatina suñ mbokk yooyu nga xamante ne ñoo nekk fële ci France, muy sëñ Idi ci wàllu Murid TV nga xamante ne ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Kon dañuy jox kàddu gi rek incha Allah sëriñ bi su ko defee mu ñëw ci waxtaan wi. Xam naa ne ñu fàttali rek ne incha Allah suba sëriñ Cheikh Alhaaji Fall moom la ñu fas yéene dal fii jataay bi. Moom incha Allah dana ànd ak ñun waxtaan ci aalamul jinni, muy àdduna jinne yi incha Allah. Loolu la sëriñ Cheikh Alhaaji Fall fas yéene waxtaane suba incha Allah. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamadul Amin Ndiaye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Commencé di sant sunu xalifa yu baax yi ci réew mi, di ci jiital Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yal na fi yàgg te wér. Sëñ Cheikh Khady Mbacké ñoo ngi koy ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal xalifa yi ci réew mi yépp, di fi toogal fi diine ji. Yal na leen fi Yàlla bàyyi ñoom ñëpp, yal na Yàlla barkeel seen taxawaay. Bi loolu passé it, maa ngi gërëm sama mbokk yi, mbokki taalibe yi, sama sëriñ si sax lay wax, doog a ñëw ci sama mbokku taalibe yi. Ñun kat ñëwuñ fi lenn lu dul indi fi, ñëwee fi tànki taalibe. Ci loolu lañu yare, ci lañu màgg, ci lañu fas yéene dund ba Yàlla duñ fi jële. Buñ fi jëlee it, loolu la ñuy dekk ci taalibe it la ñuy ñaan. Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Bijaay Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu it, xam naa ni comme niñ koy waxee, dañoo am loo xamante ni dafa am ñu ñu ko gën a man, ñu ñu ko gën a réussir, muy communication, maanaam di waxtaan, di waxtaane kàddu yi xam ni moom la ñu nàmp muy wolof. Loolu dafa am ñoo xam ni dañ cee man ñi jàng nasaraan, muy ñu xam ni ci daara yi li ñu génne, wala boog ñu leen di tudde arabisant. Ñooñu taataan nañu ci xam-xam yi fi mag ñi bàyyi woon ak ci éducation mag ñi ba loolu nekkatul problème. Ñoom saa suñuy waxtaan dana leer genn leer goo xamante ni daanaka bu leen neexee duñ ci dugal genn kàddu goo xamante ni kàddu nasaraan la mbaa muy lu ko jege. Ñun nag dañoo tële loolu lool. Yaakaar naa muy ñu xam ni ñoom dañoo jàng ci wàllu tubaab. Loolu difficulté la bu rëy boo xamante ni xam naa ni xëy na war nañ ci góorgóorlu ba fexe ba noonu ñi xam ni arabis ñi ñu tudde arabisant ni ñu góorgóorloo ba man loolu, ñun aussi yaakaar naa ñu war nañ cee commencer soobu ci, puisque dinañu dimbali ci gën a mën a jottali xam-xam bi yi ñuy jàng. Je crois que kon bu fekkente ni am na rëq-rëq ci wàllu wax bi mbaa ma am fu may gàkk yoo xamante ni damay tële ci transmettre ko ci wolof rek, ngeen xam ni rek ngeen dugal ma ci foofa rek, damay jàng rek. Xëy na Yàlla mën na dogal ba bu ca ci at yi di ñëw mbaa ca kanam, bu ñu effort yi ñuy def buñ ko bàyyiwul, Yàlla mën na dogal ba xëy na Li ñuy wax yëpp dinañ ko mën a wax niñ ko bëggee ci kàllaamay olof. Bu ko defee muy waxe ko it ci ni ko nit ñi mën a dégg-dégg gu wér. Ndaxte dafa am loo xamante ni nit ñi dañ koy fàtte. Ci loolu xëy na lay dugge ci biir waxtaan bi. Ndax sànq maa ngi wax ni kenn mënul wax mondialisation te waxoo aada ak cosaan. Te bëri na lu nit xam-xam bu mu am bu ne bu ko jàngee daf koy jàng. Kenn gisuñu fenn ku juddu ak xam-xam. Bu amee it du loo xamante ni xel mën na ko nangu. Te xam-xam yépp yaakaar naa ne buñ nee xam-xam rek ni xel. Ba tax na xeetu xam-xam yu mu mënti doon ci yi xamante ni xel mën na ko jot, mbaa muy xam-xam yoo xam ne dañ koy waxtaane, bum ci manti doon bu ne ña ko génne ca seen aada lañ ko waxe, maanaam ci seen kàllaama lañ ko waxee. Mu am jeexital goo xam loo xam ne bëgg li ma bëgg a wone foofu moo di amul benn xam-xam boo xamante ni mën naa génn, génn ga yomb lu dul ni dañ koo wax ci langue ba xamante ni ka ko wax ca la juddoo, moom la nàmp. Ñun nag mooy suñu difficulté. Ba tax na loolu sax bokk na ci li ñu tardeel lu bëree bëree bëri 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 ci wàllu développement. Loolu je crois danaa ko indiwaat, dina ci biir waxtaan bi dinañ ko indi. Ndax dañ ni ñu waxtaan ci mondialisation ak yoonu murit. Ci kaw waxtaan boobu ni ko suma sëriñ bi waxe sànq mooy danañu indi, dinañu dugal aada, puisque ku indi mondialisation da nga indi culture. Bu ma waxee culture nag léegi-léeg aada nag culture na ngeen jàpp ni rek moom aada laay wax, aada ak cosaan rek moom laay wax. Léegi kon ñun sunu waxtaan dëgg-dëgg ci foofu lañ koy orienté, lien bi xamante ni am na ci développement ak culture. Dinaa wone ni aussi benn développement mënta am feek nit ki tënkuwul ci aadaam ak cosaanam, feek nit ki duggul ci kàllaama gi xamante ni muy langue bi xamante ni moom la laag pour transmettre xam-xam boobu. Xam-xam bépp boo xamante ni nit ki mi ngi koy jéem a transmettre, fekk na utiliser wul kàllaamaam pour ñi mu ñam pour xam-xam boobu ñam koy jëmale ñu dégg ko dëgg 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 dëgg, dana jafe. Mbaa boog bu ñu ko déggee it lañ ca war a dégg yëpp duñ ko ca déggee, mbaa boog nañ ko war a déggee duñ ko ca déggee, mbaa boog lañ ca war a jariñoo duñ ko ni jariñoo. Léegi ci wàllu mondialisation dafa di expression boo xamante ni, wala ñu ni kon concept boo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy utiliser ci monde bi, te néew na ñoo xamante ni ñoo ngi koy dégg xamuñu li muy signifier dëgg-dëgg, maanaam li muy tekki. Ci bu kon bu ñu demee ci étymologie li ñuy wax sens premier yi, mën nañ jàpp ni mondialisation mooy lépp loo xamante ni dañ ko jël yaatal ko ba mu wër àdduna bi. Waaye kooku xëy na gis-gis la ci mondialisation, ci ñi ñu mën a déggee mondialisation, waaye lu ndaw la ci li tax mondialisation jóg. Bu ñu waxee mondialisation mooy ñaari aspect moo caractériser mondialisation. Mooy mondialisation boobu ñuy wax ci soit ci ñaar lañ ko mën a dégg dëgg-dëgg, ci ñaar la amee impact dëgg dëgg dëgg, ñi xam ni ñoo ngi koy utiliser muy tubaab yi aussi buñ ko dee wax ñaar moo tax ñu di ko wax, muy mondialisation culturelle ak mondialisation économique. Économique bi nag dafa doon loo xamante ni xëy na bu ñu waxee économie nit ñi dem ci koom, waaye gis nga boroom xam-xam yi tey ci àdduna bi ñépp jàpp nañ ni gëstu nañu liggéey ci xam-xam ba xamale ni amul benn xam-xam, benn xam réew moo xamante ni sam koom am ngam koom te fekkul koom bo fekkul nga toog ci sa aada toog gu wér a wér a wér a wér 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 gu wér, li ñuy wax ancrage, nga am benn ancrage culturel bu wér boo xamante ni mooy permettre, moom kese moo mën a permettre nit ki am benn niveau de développement bi. Kon loolu mën nañ ci dégg ni kenn mënul, benn état wala benn xeet mënta am koom gu ñuy gis Feek koom jaarewu ko ci aadaam ak cosaan. Loolu boroom xam-xam yépp ànd nañ ci. Loolu la tubaab yi xam xëy na ba ñoom teel nañoo jóg ci fexe lu seen xam seen aada, waaye fexe ba seen aada wër àdduna, waaye fexe ba it imposer seen aada jooju ba képp koo xamante ni yaa ngi dund ci kaw suuf nga jàpp ni aaday tubaab yooyu moo gën ci aada yi, nga jàpp ni aussi bépp développement bu jaarul ci aaday tubaab yooyu doo développé. Loolu mën nañ koo gis tey. Tubaab yi bi ñu njëkkee bi ñuy ñëw, kon mondialisation, même bu fekkee terme bi ci côté année 90 lañ ko commencé di utiliser, loolu du wone ni année 90 la juddu. Processus bu yàgg boo xamante ni la, mën nañu jàpp ni bu fekkente ni yaa ngi koy wër ci benn histoire, da nga mën a dem sax ba ci siècle des Lumières. Lu yàgg la, lu war a mat 300 at mi ngi nii yoo xamante ni tubaab bi ñoo ngi dund ci loolu. Xëy na tur wi moo amul woon, tur wi ñu ko tuddee ren, li ñu ko tuddee léegi dans les années 90 moo fi nekkul woon, waaye teggin bi ak li xam ni mooy taataan mondialisation bi ak teggin yi xam ni ci lañ ko teg tey, fekk na boobu ñu koy waajal. Kon ñoom bokk na ci même colonisation bi. Colonisation bi lan la woon bi ñu ñëwee? Loolu yëpp bokkoon na ci yaatal ñoom seen àdduna. Yaatal seen àdduna moo taxoon ba ñu ñëw fii coloniser ñu pour boole ñu ci ñoom ci seen suuf, pour fexe donc pour wane ni mentalité boobu ñu amoon ni, puisque base mondialisation dëgg-dëgg ci biir tubaab bi ci wàllu aada mooy ñoom seen objectif wala boog seen bëgg-bëgg, seen yéene moo doon ñu fexe ba àdduna bi yëpp tënku ci benn aada kese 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 kese, tënku ci benn aada kese, ce qu'on appelle une monoculture, une monoculture mondiale. Loolu moo doon objectifu tubaab yi. Looloo taxoon it ñu teel a génn ñoom dem ci réew yi di leen exploiter, waaye yemuñu ci exploitation boo xam ne économique rek la, waaye dañ leen doon exploiter aussi culturellement. Moo tax biñ fi ñëwee, ñoom li ñu njëkk a wax mooy xamal ni ñu ñun ñii kat ay mala lañu, mbaa boog buñ duli mala it xaw nañ koo jege si, xaw nañ koo jege si lëf. Ñu ni nañ leen dem kon ca la ñu jëlee église jiital leen, ni leen dem leen waaj, ndax yéen nitu diine ngeen, dem leen waajal ñu terrain ba ndax ñoo ngi ñëw. Waaye boobu fekk na am na lu ko lal. Li ko laloon mooy ñoom dañu ak koom lañ doon wut, te koom googu lenn mënul leen koo may lu dul ci ni dañoo fexe ba seeni aada, ñëpp jàpp ni seen aada mooy dëgg, ñëpp jàpp ni la ñu nekk mooy dëgg, ñëpp jàpp ni ñooñu luñ ñoom luñ la teg rek ci wàllu aada da nga ko war a nangu. Bu ko defee kon ba ñu ñëwee ñu imposer ñu ni ñu yéen kat yéen daanaka ñoom église daal di préparer terrain bi ni ah ñun daal dañuy dem ca ñooñu xam ni ay sauvages lañu, ñoo xam ni daal daanaka ay mala lañu. Kon nag suñu waru gar la ci ñun ñi xamante ni am nañu ce qu'on appelle la bonne nouvelle, l'évangile, ñu dem jàngal leen ko pour ñu nekk ni ñu def leen i nit. Loolu mooy premier moo tax foofi dem ci jamono yi ci colonisation bi, li nga doon njëkk a gis mooy missionnaires yi ñoo fi installé woon, ñoo fi toogoon di jàngal nit ñi seen aada. Ci kaw loolu it di ñuy won ni ñun aada ju ñu nekkoon du aaday dara, amuñu sax aada, ndaxte mala rek lañu te mala amul aada. Donc ñoom seen objectif moo doon ñu def ñu ay nit, seen objectif moo doon nee nañu ñu def ñu ñu civilisé. Loolu nag moo taxoon aussi ñu implanté partout église yi, ñu koy tuddee les appareils, bokk na ci li ñuy tuddee les appareils idéologiques d'État yi xam ne état yi moom lay ñu utiliser pour mën a noot nit ñi mbaa bokk pour mën a imposer seen li xamante seen bëgg-bëgg ci kaw nit ñi. Ñu teg église, ba ñu jógee ci église it ñu daal di ñëw commencé ndànk-ndànk di defi école, di defi école, puisque wér na ni tey boroom xam-xam yépp ànd nañ ci, maanaam gëstukat yépp jàpp nañ ni nit xam-xam mi fenn fenn la xam-xam di génne, xam-xam dëgg-dëgg mi ngi ci école lañ ko mën a jaarale. Ci école, école nag bu ma ko dee wax, daara ci la bokk. Loolu la mag ñi xamoon sax fii ci Sénégal ba ci intercolonisation bi, bi tubaab yi ñëwee di ñu imposer loolu, teg seeni église, wàcc seeni école, ñoom it ñu teg seeni daara. Loolu exemple yi bu ñu ñëwee ci mouridisme am nañ ci ay exemple yu bëree bëri, waaye bu ñu génnee sax ci yoonu murid dem ci yeneen tarixa yi, mag ñi fi nekkoon aussi pour bañ xamoon, puisque ñoom aussi dañu jiitu woon seen ñi ñu ñi bokkoon jamono, dañ leen a jiitu woon ci xalaat. Waaye sax boo demee ci gëstu da nga dem ba gis ni Demoon nañu ba jiitu sax tubaab bi ci xam-xam. Loolu moom am nañ ci ay firnde yu wér. Suñu gëstu won nañu ni gis nga bi ñuy wax Karl Marx mi ñuy tudd léegi ci jamono ji, même si aujourd'hui tey nii Karl Marx kenn waxatu ko, puisque dem nañ ba xamante ni yi xamante ni da ko doon imposer, idéologie yi mu doon jàngale, maanaam li mu doon jàngale tuddee ko xam-xam, mujj na doon idéologie ba te dem nañ ba léegi xam ni loolu mu doon wax, projet de société boobu mu doon imposer, daanu na, màbb na, puisque dafa tegu woon ci matière kese kese kese. Dañu négliger ni àdduna du matière kese kese kese, mais leneen am na yeneen yoo xamante ni mi ngi dox te sax dafay dem ba dépasser loo xamante ni xel moo koy dépasser. Ñoom nag àgguñu woon ci loolu. Bu ko defee ñu ni kon Yàlla amul. Loolu mooy fondement capitalisme, mooy fondement idéologie marxiste. Moo tax souvent léegi-léegi bu ma déggee ñenn ñi di def lien naan communisme day l'islam moo ci jiitu, damay wax déet, ëpp naa wax, ëpp naa wax. Ñun day am nañu esprit de communautarisme am nañu, waaye communisme dañ ko tënk, dafa juddu ci weddug Yàlla. Lépp loo xamante ni dafa juddu ci weddug Yàlla mënul ànd ak lenn loo xamante ni dañ ko dëppale ak lu Yàlla bëgg, dañ ko dëppale ci Alxuraan ak ci sunna. Donc loolu ëpp na sax di wax. Ñaari kii lañu yoo xamante ni ci ku xamante ni sa xam-xam gàtt na wala koo xamante ni sa gis-gis soriloo ko, yaa leen jéem a lëkkale di wax naan comme l'islam kat moo njëkk a nekk communiste. Waaye communisme moom, ñun li ñu xam mooy communautarisme. Li ñu xam, li ñu l'islam jàngal mooy umma islamique doon benn, mais ça n'a rien à voir ak communisme, puisque ça n'a rien à voir ak esprit bi xamante ni moo tax communisme am, esprit xamante ni moom la Karl Marx doon défendre pour communisme boobu, idéologie boobu jàll. Moom tuddewu koon idéologie sax, waaye nag dem na ba ñu xam ni idéologie la, puisque communisme dem na ba mu doon loo comme ni ñuy tuddee diine, demoon na ba sax yenn xam-xam yi di ko tuddee diiney moderne, diine ju moderne. Voilà. Donc léegi en réalité loolu dama ko doon introduire pour wane ni processus mondialisation boobu lu yàgg la. Léegi boo demee ci wàllu santé, da ngay gis yu bari ñoo ngi ciy jariñu, te li ko waral mooy xam-xam bi yaatu na. Mondialisation moo waral yaatal xam-xam bi ba xam-xam léegi ñëpp man ci jot. Léegi même ci ginnaaw loolu, ci wàllu aada, fi mu ne nii tey lu yenn information lu yendu Dakar mën a fanaani Amérique, mbaa du fa fanaani sax, mën nañ ni sax wax ni lu yendu Dakar yendu Amérique, puisque ci instant bi rek information bu xew fu ne ci àdduna bi mën nga koo xam ci saa si. Loolu yëpp mondialisation moo ko indil. Kon foofu danañ jàpp ni bu fekkente ni gàttal nañu, dañuy bëgg a wax ni sax mondialisation daal njariñ kese kese la. Waaye nag war nañoo poser question. Question bu mooy mondialisation donte am na njariñ, ñan la amal njariñ dëgg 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 dëgg? War nañoo poser une question mooy est-ce que ñun ñi xamante ni ñooy pays yi ñuy tuddee pays pauvre, pays tubaab yi di tuddee pays pauvre, ak di ñu naxe naan ñu pays en développement. Gis nga moo tax concept yi dafay mat di gëstu, di ko seet. Xam nga léegi lu bari borom économiste yi bu ñuy wax dañuy wax pays en développement, mu doon concept yoo xamante ni ba léegi ñoo ngi toog di nekk te xamuñu ko ci idéologie occidentale boobu, xam ni par le biais de la mondialisation ñoo ngi ñuy continuer di ñu imposer seeni valeurs, ñoo ngi ñuy continuer di ñu obliger di ñu imposer seeni aada, puisque xam nañ ni nit ki noot, pour nga mën ko noot, nen rek nga mën a jaare ci nootu nit, mooy nga fexe ba mu weddi boppam, nga fexe ba mu gàntal aadaam ak cosaanam, nga fexe ba mu am complexe ci li mu doon, nga fexe ba du wone fenn li mu doon. Loolu foo ko defee rek dominer nga nit ki. Te je crois que bu ñu ko dee seet, domination boobu ci la ñuy dund, te dafa am jeexital même ci expression yi ñuy utiliser. Bu ko defee ñoom ñu naan ñu pays en développement. Xoolal dans les années 52 ci la ñu commencé di wax tiers monde. Tiers monde mu doon benn journaliste bu moo njëkk a utiliser kii bi, bu ko ñu doon di commencé naan tiers monde. Saa bu ñu waxee tiers monde rek, xel yi daal di demoon ci réew yi xam ni doonuñu dara, amuñu dara, mooy ñi xam ni dañ leen a war a dimbali, mooy ñi xamante ni ñun ndool lañu, ñu ñàkk lool. Ñu dem ba ca kanam moo ba xaw a nit ñi di évoluer, mondialisation di yaatu, xam-xam yi di gën a yaatu, ñëpp di ci profiter, ñu daal di changer concept di wax pays en voie de développement dans les années 60 ba dans les années 80. Ñu dem ba loolu, ñu dem ba xam ni Kii mi ngi loolu aussi, nit ñi ñoo ngi commencé di gis ci seen bopp. Jeunesse baa ngi ubbeeku, ñoo ngi génn dans les années 70, dem bitim réew di dox. Loolu yëpp ci effet mondialisation yi la, di gis li xew bitim réew, di dem ak a ñëw, dem Occident fu ne, capital yi gën a mag ci àdduna bi yëpp, ñu fay dem di fa xam, di xam li fa ne, di xam ñooñu li ñu doon dëgg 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 dëgg, di xam seen aada, la ca baax ak la ca bon, di mu leen di permettre aussi ñu koy mën a comparer ak ñoom seen aada, ba dem sax ñenn ñi sax dem ba gis ni kat ñee kat lii ñu leen doon xamal, di leen xamal ni ñoom li seen aada ji, aada yi nit ñu néew doole ñii, du aaday dara wala ñu amuñu aada, du dëgg. Ci kaw loolu nag la ñu daal di def beneen glissement, daal di tudde pays en développement. Mais man li ma leen di laaj mooy ana lan, ban différence moo am? Ndax soppiku am na ci? Lu dul xanaa dañuy nax, dañu utiliser seen langue rek di ñu nax. Waaye lañ kañ doon tudde pays tiers monde, ñañ doon tudde tiers monde, ñoom ñooy pays en voie de développement yi, ñooy pays yi en développement. Te boo dee seet sax ñu te pourtant ci wàll ci kàllaame bi ni ñu ko waxee, buñ ne pays en développement, da ngay daal di am yaakaar, da ngay naan kat man kat ndekk kon maa ngi ci yoonu développement, maa ngi ci yoonu suqaliku. Mais xoolal différence bi léegi, bu fekkente ni coono am na dëgg-dëgg bu ñu ko dee wax ci wàllu économique, léegi la gën a am. Et pourtant ñoo ngi ñuy nax ci seen biir, ñoo ngi utiliser seen langue ci di ñu nax. C'est pour vous dire que langue dëgg-dëgg, kàllaama, mën naa ko tudde noonu, langue mooy véhicule bi xamante ni aada ci lay jaar. Képp koo xamante ni bëgg nga développer wu, da nga utiliser sa langue. Boo ko deful bu ne da nga bëgg a développer wu te doo ci génn mukk. Tubaab yi loolu la ñu xam ba d'ailleurs loolu moo jur aujourd'hui bi mondialisation bi imposé woo, surtout la mondialisation culturelle. Ñu daal di ni léegi américains yi, ñu gis ni anglais bi mooy mi ngi commencé dominer langue yépp, ba ñu tudde ko la langue de communication internationale, la langue de communication mondiale. Ca la tubaab yi ne ah, lii kat bu dakkul, ñun ñii sunu xam-xam, sunu kàllaama gi xamuñu fu mu jëm, puisque bu fekkente ni sunu anglais bi dem na ba domine seen waxu anglais bi, ñëpp ànd nañ ci di wax anglais, sunu langue bi di français kenn dootu ko wax. Te buñ ko waxul, lu ñuy mujje mooy sunuy aada, sunuy aada dafay daal di dee. Te képp koo xamante ni aadaam dee na, moom ci boppam dee na. Te ku dee ku ne dundatoo, ku dundul, je crois que mënatuñ laa dugal ci perspective bu benn développement. Léegi loolu moo waraloon d'ailleurs boo gisee francophonie ñu di ko wax, tubaab yi daal di jóg ñoom ni ah, nañ leen def ndànk kat, puisque anglais mi ngi commencé wër àdduna. Bu wëree àdduna, loolu mooy kon suñu langue bi dootul am. Tey la ñu créer francophonie pour mën a imposer ñoom it seen aada, pour seen aada boobu di mën a dund partout dans le monde, nit ñi di ko wax, ñu koy continuer wax, puisque xam nañ ni c'est la base de tout développement. Léegi kon loolu yu may indi la nii rek, mais te mu wax bi dëgg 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 ci yoonu murit laa koy indi, ci yoonu murit laa koy indi, ni yoonu murit nekk exemple de développement boo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy xam léegi partout dans le monde. Boo demee aux États-Unis, ñoo ngi am na ay universités yu mag yoo xamante ni ñoo ngi gëstu ci yoonu murit, puisque yoonu murit dafa nekk lu ñuy tudde léegi ce qu'on appelle un phénomène social. Phénomène social du ma toll sax, du ma wax kese phénomène social, mais c'est un phénomène social total. Mooy phénomène boo xamante ni yoonu murit mooy ci yoon woo xamante ni maanaam nañ ni comme tarixa, comme moom ñëpp la xam, bi xamante ni bu fekkente ni da nga ko bëgg a dégg dëgg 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 dëgg, da ngay boole lépp li xamante ni mooy ëmb ak dund. Mooy da nga xool ni yoonu diine la, c'est du religieux, am na diine la, mais yamul ci diine kese kese. Même bu ñu mënee jàpp ni sax diine moom, waaye loolu ki nga koy mën a wax mu dégg ko mooy koo xamante ni dafa xam am diine wala mu am culture diine, kooku nga koy wax mu dégg ko. Waaye dañu nekk ci société boo xamante ni du ñëpp ñooy dund diine. Bu ko defee kon da ngay wax, da ngay séparer diine ak leneen li xam ne du diine. Donte ñun ñëpp xam nañ ni képp ko am culture ci diine, da nga xam ni moom diine boo ko indee lépp mi ngi ci biir. Bu ko defee kon ñu ni kon yoon bi te phénomène social total la, day am diine, ce qu'on appelle le religieux, mais dafay am aussi économique. Économique, da ngay xool aspect boobu. Boo fa jógee ci aspect boobu, da ngay xool culture. Te ku wax culture wax identité. Je crois que ñun ñëpp xam nañ ni yoonu murit particularité am mooy identité bi xamante ni am na ko di ko imposer partout dans le monde. Dinaa ñëw pour wane ni aussi identité boobu mu garder moo tax mu war a doon un exemple, mu doon projet de société boo xamante ni Sëñ Touba moom la proposé woon ci ku dundam. Ci loolu ci la murit yi nekk, moom la ñu nekk tey. Loolu it moo tax ba Partout dans le monde, foo dem sur le plan économique, aussi bien local que international, foo fi dem fekk fa murid yi ñu fuy yëngutu, ñu doon ñoo xamante ni duñ yaafuus, ñu doon ñoo xamante ni économiquement ñu ñuy tudd lay doon. Léegi kon loolu yooyu facteurs yooyu yëpp da nga koy, il faut nga boole ko ci biir. Da nga ciy boole it ni loi, ay règles, puisque mondialisation aussi ay règles moo ko régir, mais une culture moo ko régir. Mais ñu xam ne aussi culture bi ko régir ban culture la. Ça aussi c'est important, puisque mondialisation buñ ko dee wax, ñun ana suñu place dans la mondialisation? Ñun africains yi, lan mooy suñu place ci mondialisation bi? Mondialisation bi, tubaab yi fexe nañ ba, puisque kon xam nañ ni dañu bëgg outil la boo xamante ni jël nañ ko pour gën a mën a dominer monde bi, pour gën a mën a dominer pays yi xamante ni dañoo néew doole, pour ñu nekk des éternels battus du jeu de la mondialisation. Moom lay wax, puisque simplement dañoo bàyyi suñu culture, jël seen aada. Moo tax ba demuñu, amul benn. Sur le plan économique on est en retard, mais aussi sur le plan culturel on est en retard. Moo tax souvent benn bis dama ko wax ci benn colloque Madagascar la woon, ma wax ko, ma ni leen mais ñun ñu ni ñu benn am benn professeur bu jógoon France doon développer idée ci wàllu art, di wax l'Afrique am na art. Ma ni ko mais ci mondialisation bi donc ñun li ñuy jaay ci mondialisation, suñu place ci mondialisation bi, li ñuy jaay ci biir mondialisation bi mooy aada, mooy art. Ma ni ko mais ñun ban art la ñu am ak art ban njariñ la ñu am? Puisque moom dafa nekkoon ci contexte am Occident la toog bëgg ñoo juger une autre façon de mettre, beneen façon bu mu teg pour imposer ñu encore une fois seen domination boobu, puisque ñoom loolu lañ ñu jàngal art. Mais art mooy lan? Art kay, mani ko art de damaa jàpp ni bañu ma art, puisque art ci biir aada la nekk, ci biir aada la nekk. Bokk na ci li xamante ni buñ dee tudd aada, donte sax art du moom kese kese mooy définir aada, mais nag bokk na ci li xamante ni day définir aada. Man ko waaw, mais ñun yéen a toll foofu. Xam nga ñi xam ni ñoom la art di développé mooy ñi xam ni dem nañ ba économiquement ñu moom seen bopp. Bu ko defee nag dem ba xam ni dara desee lu am nañu jot fo ñuy dem dugg ci fo, ñu dem di fo ci am. Mais ñun àggaguñu foofu. Ñun li ñu war léegi mooy kay affaire art yooyu, bu fekkee mooy suñu place ci mondialisation bi de, amuñu ci benn place. Et que même d'ailleurs aux yeux de l'Occident, l'art nègre est perçu comme une sorte de honte, c'est-à-dire kenn jaayu ko. Art yi nga fiy dégg, fan nga fi mës a dégg ñu wax ñu jox fi benn valeur benn artiste? Kan moo mës a réussir ci art ci Afrique? Xëy na buñ ko dee wax yenn woykat la, ay benn la, kenn kese, mais ay askan buñ ko dee wax kenn rek taxut a wax. Donc art njariñ li mu ñu amal, bu fekkente ni moom rek la ñuy jaay ci mondialisation bi, amuñu ci dara. Te c'est pas pour rien que tubaab yi ni ñu moom ngeen am ci biir mondialisation bi. Mais teewul même buñ ne moom ngeen am, nañu seet est-ce que place bañ art boobu, place bañ ca am, jox nañ ñu ca dara ca biir mondialisation ba. Même en matière d'art, ci boo duggee ci biir principe mondialisation yi, art africain doo ko ci gis, yu ndaw a ndaw a ndaw. Waaye ñoom ñooñu ay Van Gogh ngay dégg, ñooñu ay Picasso kese ngay dégg, mais doo dégg mukk ñu cité kenn koo xamante ni Afrique la ne, mbaa boog buñ koy cité ci yenn ay yenn dëkkaat lañ koy cité léegi-léegi. Donc kon amaluñu benn njariñ. Li ñu amal njariñ daal, li amal njariñ mondialisation te mooy forme de mondialisation bi xamante ni moo tax kenn di doon dara, mooy cette mondialisation économique. Te mondialisation économique boobu moom la Occident réussir ba am ba dominer képp koo xamante ni bokkoo ci ñoom, ba dominer bépp réew boo xamante ni say tegoo say saw aada dëppoowul ak ñoom seen aada. Bu ko defee ñu daal di ñu ñëw ci suñu état yi nag, daal di leen kat yéen daal li ngeen di def mooy lan? Mooy bu fekkente ni bëgg ngeen développer daal, da ngeen di fexe di, puisque seen aada yi daal kenn xamul aada yi dara la, dëppoowul ak économie, manu dara, bu bàyyi bu ngeen ko bàyyiwul du ngeen dem fenn. Bu ko defee nag suñu homme d'état yi daal di koy jël, puisque ñoom aussi ñoom ils sont aussi victimes, ils sont dominés aussi par l'idéologie occidentale, ce genre de complexe boo xamante ni yaakaar nañu ni lii may wax aussi xëy na ñoom ñi xam ni ñoo ñu diriger dans les pays africains ñoo ñu ko gën a xam. Waaye souvent ñoo ngi ñoom, comme li Bourdieu doon wax rek, les dominants sont dominés par la domination. Dama yaakaar ni ñun ñu ñu jiite dañoo xamul ni am na benn idéologie bu leen dominer, te tant que ñoo ngi dund ci idéologie boobu ci biir mondialisation bi, du ñu dem fenn, du ñu développer, du ñu dem fenn. Dañuy dëkk ci di doon jaamu tubaab yi, dañuy dëkk ci ñi doon ñu fas yi mbaa rab yi xamante tubaab yi ñoom la ñuy takk di leen duma mbaa di leen liggéeyloo di ba di liggéeyloo ba.
Voilà, je crois que yooyu c'est des choses de ay yoo xamante ni war suñu dirigeants yi war nañ ci bàyyi xel. Am na ay exemple yu bari ci monde bi yu wone aujourd'hui ni benn développement mënul am fekk nit ki dellusiwul ci aadaam, fekk nit ki. Moo tax damay def appel à nos dirigeants ñu suñu langue nationale yi ñu indiwaat ko, ñu jàngale ko ci suñu kàllaama yi. Gis nga, boo gisee wolofal, wolofal neex a dégg, parce que simplement mag ñi xamoon nañu ni lenn nit ki mënoo koo jàngal, mënoo koo xamal, fekk waxewoo ko waxin woo xamante ni dafa jaar ci biir aadaam, ci la koy gën a xamee. Damay joxe exemple souvent mathématique. Xam nga, boo ñun bu ñu duggee école dañuy wax 1 plus 1 égale 2, de 1, 2, 3, di toog at di la jàngal fukk doo ci génn. Erreur bu grave boo xamante ni alors que xale boobu ngay jàngal 10 at mu toog nga an ko 1, 2, 3, 4, bu fekkoon ñëngoo ci aadaam wax ko ko ci xale ba ba mu juddoo la xam téeméer sax xam na ko, puisque ci biir kër gi déjà dañ koy yónni naan ko di ko jox 10 dërëm, lii lan la, mu xam ni 10 dërëm la, lii ñaata la, 100, boo demal ca bitig ba jëndal ma jën, jëndal ma, jëndal sunguf, jëndal dugub, jëndal vinaigre, dina mu xam ko. Donc problème boobu li ni notion de calcul boobu am nañ ko déjà, puisque simplement xam nañ ko, dañ ko amoon déjà ci seen biir culture. Mais bi tubaab bi ñëwee ci biir école, bu ñu ñëwee ci la ñuy jaxase bopp xale bi complètement, puisque simplement dañ ko imposer benn, dañ ko imposer ñaar. Mooy léegi lañ ko doon wax mu na nga ko xamee woon ci biir aadaam, beneen aada ñëw, te aada yépp bokkuñu nu ñuy représenté woo, ni ñuy gise, bokkuñu nu ñuy gisee. Bu ko defee bu ñëwee moom difficulté am, difficulté première mooy luñ ko wax lu ne déjà dañ ko initier, nan nga koy waxee, nan nga ki mu toog ci ay at. Da nga gis ñoo xamante ni jàng nañu 20 at, def nañ, mënuñu la prononcer ci école, mënuñoo fexe ba prononcer la z, z koco s, puisque dafa am jeexital. Langue bu ne dafa am jeexital, te nit ki fi mu ne dafa am loo xamante ni dañ koy fàtte. Gis nga làmmiñ bi ngay gis, làmmiñ, bëñ yi, li son yi ñuy prononcé dafa biologiquement parlant dafa am rapport, dafa am ab rapport ak ni ñuy waxee, te dafa am kàllaama yoo xamante ni son yoo xamante ni amul ci langue yëpp. Mi ngi mel ni xë ab pël wala alpulaar bu màgget, boo ko doon jox milliard mbaa di ko rey ni ko waxal xë, du ko wax, du ko wax, ndax dafa amul ci langam ba mu jeex. Loolu dafa amul ci langam. Mi ngi mel ni arab yi, arab tële na ci linguistiquement nga wax loo ko p, b lay wax, puisque simplement le son p p existé wul ci biir langam. Léegi nga ñëw ci école bi nag, moo tax souvent d'ailleurs ci en pédagogie ñu bëri dañuy réere loolu, mais xale yi ci foofu lañ leen di bokk na ci liñ leen di gën a réerale. Nga ñëw difficulté yu ne pour munul prononcer, ngay dóor, ngay dóor di ki, puisque munu ko, puisque simplement yow fàtte nga ni lii dafa amul ci langam, donc du ko mën a wax. Nga ko ci formaté ay ati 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 at, 20 at du ko wax, nga tardel ko. Te bu demee sax ba xelam nàcc ci li nga koy jàngal ci école boobu it, parfois dana am beneen difficulté boo xamante ni ki xamante ni ci langam lay waxe du ko am, mooy traduction, passer d'une langue à une autre. Mi ngi mel ni damay joxe exemple étudiants yi ci wàllu langue toujours, ndax ku wax langue wax aada. Ñu ni sama jaan wàcc na, bu ma ko waxee, xam nga fii ñépp xam nañ ni lan mooy sama jaan wàcc na. Xam nga jaan, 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 ku ne xam na mooy lan. Waaye bu nee jaan wàcc na, jaan wàcc na, am na leneen lu muy wundu ci biir aaday wolof lu dul mooy jaan ju nekk ci sa kaw wàcc. Du loolu, mooy def nga sa warugar, li nga waroon def yépp def nga ko, matale li nga waroon def yépp mat na, loolu lañ koy tekkee. Léegi nga daal di koy wax ci ñu jàng l'école, nga ni leen mon serpent a descendu. Maa ngi def traduction littérale. Ñun ñii ñëpp ku jàng tubaab, bu ma nee mon serpent a descendu, da nga ko xam, da nga xam ni li ma bëgg a wax mooy sama jaan dafa wàcc. Waaye wax ko tubaab, boo ko waxee tubaab mu defa ni da nga fay nekkul. Mon serpent a descendu, mu defa ni da nga fay nekkul, dafay defa ni da ngaa tàggoog sa sago wala dekkoo fi wala ko ku dese nga wala koo xamante ni àndatul ak sagoom, puisque nu jaan di wàcce ci nit, ana jaan ja moom li muy xool mooy fu jaan ja nekk. Pour wan leen ni aada dafa difficulté yooyu nag, ñu xam ni jàng nañu tubaab ci difficulté yooyu moo tax ba ma buñ ma dee wax ni léegi-léeg buñ dee wax lan moo tax nit ñu ñuul ni africains yi wala duñu inventé dara, ma ne ah, Mën nañu ko de, jàng nañu, waaye la ñu jàng dañ koo jàngul ci seen aada, mu doon blocage boo xam ne temps ba ñuy def pour créer dara, mën na bu ko tubaab bi waree toog weer def ko ci, ñoom xëy na mën nañoo toog at mbaa 10 at doo ko ci def, ba day indi sax, day mujj sax indi tayel, day mujj indi yaafuus, day mujj indi ba ñu defa ni sax xëy na ñun mënuñu dara wala war ñoo man dara. Lu nit ñi man, man nañ ko, puisque simplement je crois que am na lu ñu Descartes waxoon, dafa ne woon la raison est la chose la mieux partagée. Mooy xel mooy li xam ni ñépp ñoo ci bokk yam. Képp koo xamante ni nit nga, am nga xel. Léegi nag li xamante ni mooy dundal xel, lan mooy dundal xel? Xel nag li koy dundal mooy jàng, mooy gëstu, mooy te ku am xam jàng, am xam-xam, di gëstu, bu yàggee loo bëgg ci wàllu xam-xam da nga ko man. Kon ñoom loolu ñu man, mën nañ ko, waaye je sais que blocage bi li ñu tardeel dëgg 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 mooy li ñu ragal wala complexe bi ñu am ci jël suñu aada utiliser ko pour mën a développer wu. Léegi kon ci wàllu yooyu ay exemple rek yu ma doon indi la, te dëgg-dëgg maa ngi ci appel la boo xamante ni maa ngi ci woo suñu dirigeants yi, nañu dellusiwaat suñu langue nationale yi, nañ ko jàngale, suñu xam-xam yi nañ ko jàngale ci langue yi. Am na ñoo xamante ni wane nañ fi ni même mathématique, Sakhir Thiam liggéey na ci lu bari, wane ni mathématique mën nañ koo wax ci olof. Man day doon naa sob soblu ndaxte dama gëm ni li ñuy tudde nationalisme, bu ma neexee sax ma ni loolu la, damaa gëm ni en tout cas mënuñoo développé wu fekk dellu si wuñu ci sunu aada yi. Te aada nag li lay tax a dellu si sa aada mooy nga jël sa langue nation, sa langue bi xamante ni moom nga dégg nga di ko waxee, nga di ko liggéeyee, nga di ko jëfee. Te complexe bi weesuwul Sénégal fii, foofu dem ci bureau yi, mais olof la ñuy wax, olof ñëpp ko dégg, mais lu tee kon ñu daal di jëf olof bi xam ni foo dem ci réew mi lu fa nit gàtt gàtt xam-xam dégg na tuuti wolof, ñu fexe ba boog ñu ñëpp ñu koy waxandoo pour ñu mën a ñu au moins ñu nekk ci voie de développement. Je crois que ça c'est un travail boo xamante ni nit ñi war nañ ci góorgóorlu, suñu dirigeants yi war nañ ci dimbali, te je suis convaincu que loolu fekk lijjantiwuñ ko ci ay difficultés la ñuy nekk. Moom li ñuy tudde développement kii ak yooyu yëpp nañu leer ni moom ñooy nekk les derniers rek, ñooy nekk li ñuy tudde maanaam ndaare ci mondialisation, ndaare boobu ñu ne loolu daal bu fekkente ni valoriser wuñ suñu culture yi duñ ci génn. Loolu sax moo tax ba am na ñoo xamante ni xamoon nañu loolu à travers le monde depuis les années 70, ñu commencé nag di fippu, di fippu, di wone ni kat ah déet, waaw ñun yéen ñii li ngeen wax duñ ci dëpp, puisque dem nañu ba xam ni da ngeen ñuy tardeel. Bu fekkente ne dañoo sóobu ci seen aada pour développer wu, bu fekkee dañoo utiliser seen aada pour développer wu, du ñu dem fenn. Am na ñu ko xam ba ñooñu ci lañu doon tuddee la revendication des identités. Ñu commencé nag di wane seen bopp. Loolu d'ailleurs ñooñu xam ni wane woon seen bopp, gis nañ ci ni ñooñu génnoon nañu ci engrenage boobu leen tubaab yi dugaloon ba dugg nañ ci biir développement. Am na ci ay exemple bi may njëkk a cité mooy Chine. Fii mu ne tey kenn du tudd puissance ci àdduna bi te tuddoo chinois yi. D'ailleurs am na ñuy xalaat ni sax Chine fi mu ne mooy première puissance mondiale, même si ba léegi officiellement dañu jàpp ni première puissance mondiale Amérique la, mais nit ñi ci biir ci suuf ñoo ngi xalaat ni première puissance mondiale fi mu ne Chine la. Waaye Chine li mu doon li ko yóbbee dafa dem ba xam ni aaday tubaab bi yóbbulu ko dara, mu daal di def benn rupture, dellu ginnaaw, delluwaat ci aadaam, di jàngale ci aadaam, gëstoo ci aadaam, connaissance xam-xam yi ñeneen ñi am, mu jël ko indi ko ci aadaam, véhiculer ko ci aadaam, ñu jariñoo ko. Moo tax développement chinois, Chine seen développement gaaw lool. Loolu exemple la. Gis nga même Occident, développement Occident lu ci bëri muy ci dem nañ ba ci wàllu médecine, ci wàllu astrologie, muy la société grecque, puisque bu ñu dee tudd kenn mënut a tudd Occident te tuddoo société grecque, puisque civilisation Occident même bu ñu xamee ni ci Égypte la jóge, waaye ba mu jógee ci Égypte ñoom dañ ko jël yóbbu ko Grèce, mu dem ci Grèce nag, ci Grèce la jógee nag law wër Occident. Mais civilisation boobu moom ñoom sax lu ci bëri ci wàllu xam-xam, mais tey xam-xam gëstukat yi wan nañ ñi, jàngal nañ ñi xam-xam boobu yëpp ñoo ngi ko jëlee ci ñeneen ñi, en l'occurrence le monde arabe. Gis nga wàllu médecine, l'islam wala le monde islamique àggoon na ci foo xamante ci wàllu développement bi ñu demee ba ñu dugg Europe ba dem coloniser leen tuuti, dem biir Espagne, Bi ñu demee ba gaa yi jëlaat, nanguwaat ko, xeex ak ñoom ba nanguwaat loolu, li ñu njëkk a def mooy texte yi xamante ni arabe yi dañ ko bindoon bàyyi ko, ñu jël ko traduire ko, texte arabe yi ñu jël ko traduire ko ci seen langue ñoom, maanaam ci langue ci grec, ñu def ko ci grec ak ci latin def ko ci. Kon ñoom aussi dañu nekkoon ci, puisque ñoom teel nañoo dégg ni nit ki xam-xam dëgg-dëgg bala muy jàll, bala muy neex a dégg, ñu waxe ko ci kàllaamay ñi xamante ni ñoo ko ci kàllaamay ñi xamante ni ñoo bëgg a dund xam-xam boobu, mais ñoo bëgg a développer xam-xam boobu. Léegi Chine exemple la ci. Boroom xam am ñu def ay études sur le mouvement, sur le mouridisme, wane ni sur le plan économique, le mouridisme est une super puissance économique. Loolu kenn mënu ko contester. Mais loolu aussi nga daal di xool lan moo waral loolu, lan moo indi le fait que le mouridisme nekk une super puissance économique au niveau national ci biir Sénégal. Nga gëstu loolu ba pare. Bi ma ko gëstoo, ma gis ni ñu am ñu ni gis nga buñ doon ci maanaam ci gàttal, buñ dee ci misaal, bu fekkonte ni tànn nañu 10 ci réew Sénégal, 10 yi xam ne ñoo ci ëpp alal, juróom-ñett yëpp ci yoonu murid lañu bokk. Xam nga kon loolu war nañ ci am jàngat, war nañu am jàngat ci ni lu waral loolu, parce que alors que yoonu mouridisme branche ci l'islam la, donc diine la, mais lan moo tax ba même ñu ci biir diine mu am benn développement économique bu ci feeñ boo xamante ni feeñ na ci feeñ boo xamante ni d'ailleurs mën nañ ci bépp réew, en tout cas bu bëgg a développer sax mën nga ko jël comme modèle pour développer wu. Donc ci biir yooyu la ñu dem di ci gëstu di xool, ci la ma suma xel demee ci ni ma ne ah waaw kay, léegi kon naa dugg ci biir histoire mouridisme. Mooy la ma leen doon wax, phénomène social total fait bu ne da ngay xool la ca diine moom, la ca aada moom, la ca société bi moom, la ca organisation moom, la ca économie moom, la ca droit moom aussi. Boo ko defee ci loolu ngay amee xam-xam bu wér ci fonctionnement li xam ne da nga koy gëstu. Leneen loo saa boo jógee bëgg a gëstu mbir, nga jël benn aspect rek, c'est que lenn rek nga ci xam, lenn rek nga ci xam, te xam lenn ci mbir taxul a xam mbir ma ba mu jeex. Donc loolu moom moo permettre ma ni kon li waral lenn déjà yoonu murid boo fi ñëwee fekk fi diine, xam-xam dafa am histoire am, dafa am lu ko waral. Gis nga demal ci sëñ bi bi mu fi nekkee sëñ Touba, muy sëñ Touba d'ailleurs, muy El Hadj Malick, muy kër yu baax yépp, ñoom ñëpp bi ñu ñëwee tubaab yi ñëw fi imposer seen culture, ñu xam ni lii kat buñ ko toppee xamuñu fu ñu jëm. Ñoom la ñu njëkk a def mooy daal di ñëw ubbi ay daara. Daara yi bëri fi lool, daara yi sax yàgg na fi déjà au 15e siècle ou 16e siècle fekk na amoon na ay daara. L'histoire buñ nañu dem un peu rek ci l'histoire de daara yi Pire. Donc xam-xam yàgg na fi, waaye dëgg-dëgg boobu it aussi daara yi bëri wu ñu woon lool noonu. Donc dëgg-dëgg daara fi daara amee woon njariñ dëgg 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 dëgg, fi xamante ni daara ca la waree woon ñëw dëgg-dëgg pour amal njariñ nit ñi, moo doon jamono ji méngoog jamono yi suñu sëñ bu baax, sëñ bu mag bi, mooy jamono ji xam ni aussi ci la El Hadj Malick nekk ci réew mi, mooy jamono ji ak aussi Cheikh Sadibou, ñu baax ñooñu ñu xam ni ñoon tudd ci la ñu ñëwee woon jamono. Jamono jooju la tubaab bi nekk ci réew mi, ci partout ci réew yëpp, imposer culture am, teg fa imposer christianisme bu baax a baax, daal di dem ba aadaam mu imposer ko ba nit ñëpp sax kenn amatul droit sax wax dara lu jëm ci sa aada, puisque demoon nañu ba won nit ñi ni seen aada baaxul, kenn waratu la won aada. Loolu sax moo waral boo génnee fii ci Afrique, boo génnee fii ci Sénégal, bëri na mbaa ci saa Sahel bi, boo ko génnee tuuti rek réew yeneen yi ngay dem yépp ay réew yoo xamante ni daanaka dañoo sànku ci yéefar mbaa ci beneen aada ba moom doo xam ne mu demee. Loolu kon ñoom ñu mel ni sëñ bu mag bi, ñu mel ni El Hadj Malick, jamono jooju ñëwee ñëw xamoon liggéey boobu tubaab yi bëggoon yi seen yéene ñoom, te ñu xam ni ñu am seen yéene ñoom it ci seenu askan, ca la ñu jóge di liggéeyal Yàlla. Mais bañ ko commencé aussi daara ca la ñu commencé dëgg-dëgg, ñuy wax daara yi dëgg-dëgg ci la commencé fu ne ci réew mi ñu fay ubbi daara. Sëñ bi am benn stratégie dans le monde mouride moo doon ñaar. Kon yoonu murid bëri na développement yi ñu am yoo xamante ni dana bett koo xamante ni xamoo histoire confrérie bi, mais ci koo xamante ni gëstu nga histoire confrérie bi, yooyu dara la ci bett amul. Ci lañ ñëwee daal di ubbi daara yi. Waaye daara, ñaari daara moo amoon, loolu xam nañ ko ci yoonu murid en tout cas, mooy daara joo xam ne dañ fa doon jàngale Alxuraan.
Daara ak jàng xam-xam, ñaari daara yi. Benn bi d'ailleurs, c'est d'autant plus vrai que valeur benn bi moo tax kenn ki ko géré woon, ki ci gënoon a xam moo doon Maam Cerno Faati, Maam Cerno Birahim. Moom ku ne xam nañ ni wàllu xam-xam ci yoonu murit, moom moo doon référence bi, moo doon symbole bi. Sëñ bi féeteel ko ba ñi ëppoon xam-xam ci yoon wi, muy njabootam ak ñeneen ñeneen, daan sàkku xam-xam te kenn remettre woon en cause xam-xamam. Moo tax d'ailleurs tradition la ci Daaru Musti, fu ñu tuddee Daaru Musti, si on remonte dans l'histoire, nit ñi li di seen xel di njëkk a dem mooy dana dem ci Maam Cerno, mais li seen xel di njëkk a dem mooy dana dem ci dundal sunna yonent bi, maanaam li xamante ni moom la sëñ Touba doon dundal fii, mooy Alxuraan ak sunna, comme ni mu ko waxee woon. Mu doon wax boo xamante ni aussi même boo demee ci histoire charia, waxu yonent bi la, te waxu yonent bi dëgg-dëgg it mooy waxu sëñ Touba, mais mooy waxu aussi ñu baax ñëpp. Loolu la waxoon te Daaru Musti fi fondation Daaru Musti, Daaru Musti fondation dëgg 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 loolu la woon. Espace boo xamante ni sëñ bi yóbbu na fi ku baax ki Maam Thierno daa ñuy jàngale, puisque loolu moo doon tradition. C'est d'autant plus vrai que sëñ bi ba muy génn, loolu yéen a ma ko gën a xam, jàngale jàngalu ma leen dara, mooy daf ko dénkoon daara yi. Donc ku la dénk daara, lu mu la dénk mooy xam-xam lu la dénk. Xam-xam nag, ku la ko dénk ku ne dénk na la li xamante ni ci la ñuy dominer àdduna. C'est d'autant plus vrai que gis nga xam-xam, soloy xam-xam moo tax boo demee ca poorum Ndakaaru be, docker bay yanu moo fa gën a néew payoor, waaye ingénieur ba mbaa inspecteur de douane ba ne ca bureau ba climatiseur ya jël as stylo di bind moo fa ëpp salaire. Donc gis nga kon kii mi ngi fournir effort, waaye kële pourtant day fa effort bi muy fournir moo ëpp fuuf, waaye kële la ñu considéré puisque xam-xam la am. C'est pour vous dire que l'islam moo mës a bëgg xam-xam, moo mës a valoriser xam-xam. Sëñ bi aussi bi mu ñëwee ci loolu nekk valoriser xam-xam, comme tubaab yi ñoo ngi ko doon indili jafe-jafe fu ne ñu ligg ak ñoom ci seen gis-gis jàpp ni ay jafe-jafe lañ ko indil, fu ne ñu yóbbu ko fa. Teewul it booba moom comme mënul woon assurer loolu yëpp fii, mu jël am ñoo xamante ni ay borom xam-xam yu wér lañu, mu dénk leen daara yi. Ci ñooñu, comme je l'ai dit, Mame Thierno bokkoon na ci ñoo xamante ni ci borom xam-xam yi xam ne dañ daan wasaare xam-xamu charia ci yoonu murid bi. Waaye gannaaw loolu, à côté aussi amoon na, puisque diine, gis nga diine jenn ju àndul ak liggéey, boo moytu rek mu sooxe. Boo gisee pays yu bari tey, pays jullit yu bari ci wàllu économie duñ leen tudd, puisque dañu valoriser kese kese théorie, maanaam xam-xam li leen Alxuraan jàngal, yam ci loolu rek, jàng Alxuraan ba mu jeex, di ko tari, di ko jàngal nit ñi. La muy baax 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 baax, diine yamul foofu kese kese. Bu fekkonte ni dafa yam kese kese ko foofu, kon yonent bi gën ñëpp, gën a xam ñëpp, du fonder un état. Moo tax kon yooyu da lay won ni rek ñu mel ni sëñ bu mag bi, ñoom daal maanaam buñ la looy day neex a dégg ci koo xamante ni am nga culture tuuti ci l'islam, day neex a dégg ci ni dëgg-dëgg ñoom ñooy représentant yi yonent bi alayhi salaatu salaam fii ci kaw suuf, en tout cas ci seen kaw jamono. Puisque bi ñu ñëwee aussi, modèle de société boobu la ñu indiwaat rek. Li xam ni dafa sooxe woon, dañ ko fàtte woon, dafa ne Alxuraan daal mooy di wër àdduna bi, di def, di transmettre ay mission rek, nii la charia, lii la, ku jul ni julli mooy lii, farata yi nangam la, mais diine passé na loolu. Sëñ bi bi mu ñëwee xam ni loolu xëy na nit ñi négligé loolu rek lañ kon bàyyi beneen côté bi xamante ni moo tax àdduna di jàkk. Ci la ñëwee nag ubbi yeneen daara nekk fi, muy daara liggéey. Et en exemple, par exemple, exemple yooyu mën nañ cee génne ku mel ni Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, même si tout le monde sait que jàngoon na Alxuraan, amoon na xam-xam yu wér ci wàllu charia, il est que bi mu ñëwee, sa particularité ci yoonu murit moo doon féetewoo lépp lu jëm ci liggéey. Mu doon koo xamante ni bëri woon na spécialité. Boo gisee tey yoonu murit, donc histoire bi rek laa leen di woon, tey ñu àgg ci niveau de développement, doon ñoo xamante ni en matière économique ay liggéeykat lañu, parce que simplement idéologie du travail boobu sëñ bi daf ko jàngale woon ba pare dénk ko ay nit ñoo xamante ni danañ ko mën a entretenir, danañ ci mën a yar nit ñi, danañ ci mën a tàggat nit ñi. Xam-xam bi muy, puisque loolu àdduna ñaar kese la: xam-xam ak liggéey, c'est-à-dire théorie ak pratique. Te yooyu yëpp moo symbole yi moo doon Mame Thierno ak Cheikh Ibra Fall, ñoo doon symbole véritablement ce qu'on peut qualifier comme modèle. D'ailleurs muy modèle bi xamante ni fii société boo xamante ni bëgg nga dem aujourd'hui, da nga tënku ci ñaaru modèle yooyu, mooy dem nekk ci benn éthique morale.
Maanaam benn théorie, puisque moom moral bu ne ci kaw théorie lay kii, ak aussi am ñoo xam ak di liggéey. Mu daal di ñëw valoriser loolu. Moo taxoon gis nga boo demee ci archives yi, da ngay gis sax ni Cheikh Ibra Fall ni mu développé woon wàllu liggéey, développement bu mag boo xamante ni tubaab yi dañ ko doon tuddee d'ailleurs le ministre des finances du mouridisme. Mu doon borom doole. Gis nga jamono Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall Sénégal moo fi ëppoon alal. Te pourtant ñu bëri moo tax loolu nag nit ñi aussi war nañu delluwaat ci histoire, feeñal histoire, te histoire mi ngi fi, mais dafay te xam nga xam-xam li ñu bind la. Gis nga boo gisee sëñ bi ñu yaakaar, sëñ bu mag bi dem ba di ñu delloo ci xam-xam ni moom kiraamaam dëgg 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 mooy li mu bind. Dafay bind, dafay yóbbu ci ni bind xam-xam kese, dafay attirer attention nit ñi ci valeur reconnaissance simplement. Cheikh Ibra Fall tubaab bi tuddee woon ko loolu. Moo tax gëstu baax na di dem ci archive. Boo demee ci archive yi da ngay gis archive yaa ngi fi yoo xamante ni boo demee ci dans les archives nationales mbaa yoo xam ne nga dem Aix-en-Provence. Man Yàlla dogaloon na bokkoon naa ci ñu xamoon na amoon naa droit accès suma statut d'universitaire doon na ma may ma fay dem di gëstu, muy ci archives yi tubaab bi seen secret yi ñu doon nëbbu yépp, yoo xam ne dañoo bañ di ko indi fii nit ñi di xam li ñu doon dëgg-dëgg, di xam li ñu moom dëgg-dëgg. Yenn yi lañ fa bàyyi li ñu mën a dégg, li xam ni bëgguñu woon mu siiw, ñu yëw yóbbu ko Aix-en-Provence denc ko foofu. D'ailleurs boo duggee foofu, boo duggee ca musée ba, loo yor ci bagage dañ koy dindi. Fu ne ay caméra la, lenn rek lañ lay may nga yor ko, crayon. Xam nga crayon li mën a bind bëriwul, bind rek ngay mën a dem, amul stylo, amul leneen. Foofu nag am na ci xeetu xam-xam yoo xamante ni dañ ngay gis original, texte original yu bëri. Yàlla dogal na mayoon foofu lañ ko gisee woon, yu mel ni muy bindu sëñ bi, wala yu mel ni mooy communication yoo xamante ni aussi Cheikh Ibra doon na ko bind tubaab yi, yu mel ni Cheikh Sidiya wala Cheikh Sadbou, ñoom El Hadj Malick, ñu baax ñooñu doon nañ ko bind tubaab yi. Boo demee papier bi original ngay fekk foofu yi, da nga leen di gis, da ngay gis yëpp, yenn ñu traduire ko, yenn yi ñu bind ko ci arabe, yenn yi ñu def ko ci traduction. Am na sax liggéey yoo xamante ni Hizbut Tarqiyyah defoon nañ ko ci traduction yi ñu defoon ci yenn archives yi, mais yu ci bëri nag mooy archives yi xamante ni moo nekkoon fii rek. Donc gëstu dafa baax. Ci kaw loolu ci ngay xamee ni kon Cheikh Ibra ku ko ëppoon alal ci réew mi amut. Bokk na ci ñi njëkk am ci jamono jooju. Déjà en 1900, 1902 par là, 1905, fekkoon na Cheikh Ibra am ay titres fonciers, am ay titres fonciers partout dans le Sénégal. Plateau amoon na fa plus de 400 mètres carrés. Jàpp nañu sax palais bi foofu mu nekk moo ko moom. 1900, ci année 1900 yi, année 1900 yi da amoon na ay tool yoo xam ni ça s'étendait sur des kilomètres, di def maraîchage, maanaam ay culture fruits yeeg xeetu culture yooyu yëpp, légumes yëpp mu ko di ko bay. Ay toolam yi kenn xamul woon ñi ëppoon tool ci Sénégal la bokk, di def import export. Ci jamono yooyu amoon na moom ci kattanam, dooleem ji mu amoon ak perspicacité am, respect bu ko tubaab yi joxoon, te joxewuñ ko dara lu dul liggéeykat la woon. Joxewuñ ko dara puisque gis nga liggéey boobu moo tax d'ailleurs ba léegi loolu moo jeex ci, moo am jeexital ci mondialisation bi. Ba léegi ku tekkiwul économiquement ci mondialisation bi amoo ci place. Ñi ci amul, ñun amuñu ci place. Les pays pauvres, ñi ñuy wax pauvre, dañu pauvre puisque amuñu alal. Loolu tax boolewuñ leen ci, compté wu leen ci. Cheikh Ibra loolu taxoon tubaab bi boole respecté woon, compté woon ko, di jàpp ni sax ni xëy na bokk na ci ñi gën a, non seulement ñi ëppoon alal ci Sénégal la, mais ñi ci ëppoon intelligence. Loolu li ci tubaab yi bind d'ailleurs, c'est d'autant plus vrai que bu musaan dem Ndar, fan lay dem? Bu musaan dem Ndar, palais ba lay dem, palais ba la daan waxtaane. Négo bëri na d'ailleurs sëñ bi fi ñu ko doon yóbbu, bu ñu génnee, bu fekkente ni bu ñu wax ci mbiru baatin, kooku xamuñu ko, dañun ci wàllu xam-xam rek la ñu ne. Bëri na ci yoo xam ne moo ko doon négocier. Résidence surveillée yu bëri bëri moo doon ñaan tubaab bi, puisque xam nga yoon bu àttee, droit bu àttee, àtte na. Waaye nag am na ñu rus ñoo xamante ni du ñu casser loi bi, mais na mën nañ koo woyofal. Bëri na yoo xamante ni ci làmmiñam ak yu mu bind ci la doon jaar di ko bind gouverneur général mu ko koy may. Yu bëri moo ko doon négocier. Nañ ko indi te ñu indi leen, nañ ko yóbbu Mauritanie, ba ci dem ak Mauritanie gi. Yooyu les archives sont là, moo ko négocier, puisque tubaab bi li mu ko respecté woon du dara. Respecté wu ko woon diine, respecté wu ko woon doole. Xam nga lu mu ko respecté woon? Xel ak liggéey, am alal, di fay impôt. Jamono jooju Cheikh Ibra Fall amoon nag tampon ñooñ ñi ko. Kon tey bu ma gisee yenn yi, am na yenn image yoo xam daal man bu ma ko déggee nag dëgg-dëgg daf may jaaxal. Su ma ko gisee xaw na ma jaaxal moom, te dana jaaxal koo xam ne dana xalaat, dana xalaat, kuy xalaat ku ne dina la jaaxal moom. Amoon na ka tampon jamono yooyu boo xam ni Cheikh Ibra Fall lañ ci bind buy pour ses affaires muy def.
Di def ay import export partout. Am ay comptoir fu tubaab yi teg amu comptoir boutique, mu teg fa bitigam. Àggoon na foofu. Tool di bay di jaay tubaab yi fu ne, di fay ay droit am, am cachet ba am avocat ci jamono yooyu. Amoon na avocat, un avocat, et puis avocat tubaab. Amoon na avocat tubaab, amoon na ñaari bindkati tubaab yu xarañ ak benn ay écrivain ñoo xam sax ay écrivain lañu ñaar, ak benn interprète boo xam ne ci service am la nekkoon. Xam nga yooyu moo mat a génne. Donc bokk na ci moom ñi développer l'idéologie du travail dans le mouridisme. Boo gisee d'ailleurs ce mouvement yi ñu doon def, da daan def d'ailleurs escale yi tubaab yi amoon rek, bi chemin de fer bi amee, fu mu am escale rek mu ubbi ab comptoir am, concurrencer naar yi, concurrencer tubaab yi. Demoon na bay joxe par an ci yoonu murid bi, di jox sëñ bi lu ñuy tuddee, mën nañ ko tuddee addiya 50 000. Moom mën nañ ko tuddee 50 000 ngub, c'est des milliards yoo xam ne tous les ans daana ko génne di ko def ci yoon. Donc c'est des choses yoo xam ni yooyu, gis nga, yooyu moo mun a avancer nit, yooyu la ñu mën a valoriser. Yooyu nag histoire moo la ko mën a xam, gëstu moo la mën a may nga xam ni yoon wi fi mu aw, nelaw nelaw mayu leen ko, liggéey moo leen ko may ak jaamu Yàlla. Mais tooguñu woon rek di yoru course rek toog ci der kese kese, dañ daan liggéey. Ñu ngi fi gis ñépp aussi muy ñu baax ñu yaakaar leen, amul kenn koo ciy tudd te tuddoo ay toolam. Amul développement bu mën a dem te liggéey taataanu ko. Loolu nag mooy fondement yoonu murit. Ñu dem ci kaw kon dañuy gisee ni boo gisee bawol bawol, ñi ñu tuddee bawol bawol yeeg ñu ci ëpp ay murit la ñuy doon. Boo demee immigration bi en Occident, ñan nga fay fekk? Ñi ci ëpp, am na ñeneen ñu ci dugg léegi bekk ci yeneen tarixa, mais ñi ci ëpp ay murit lañu. Damay dox New York benn bis, may dox ni ba yàgg rek wëlbatiku rek gis kër Sëñ Touba, ñu bind kër Sëñ Touba. Ma ne ah, ci rue bi xamante ni mooy rue bi ñuy wane ci film yi ci New York, ce qu'on appelle le Broadway, mi ngi mel ni Ponty bu ma la dee wax Ponty ci Dakar mbaa Champs-Élysées ci Paris. Kër Sëñ Touba du ma ko fàtte ba léegi, 1121 numéro bi daf maa impressionné ba ma jàpp ko, ma yéeg ci kaw, ma ni fii naa fi dugg kër Sëñ Touba. Bi ma duggee, ay immeuble immeuble la, matériel bu dul dina dañ koy jaay ci wàllu ifi. C'est un multimilliardaire te kenn xamu ko fii ci Sénégal. Pour won la ni aussi loolu mooy caractéristique, mooy identité mouride, puisque damaa bëgg a dugg ci identité, mooy simplicité ak organisation ak am kilifa, puisque nag organisation bu amul kilifa, développement bu ne dafay tënku ci ak kilifteef. Donc repère yooyu yëpp dañ ko am, mais malheureusement ñenn rek ñoo ciy jariñu, xëy na ñenn ci murid yi, alors que mu maroon a doon modèle de société, modèle de développement boo xamante ni suñu état yi mënoon nañ cee tënku pour développer réew mi. Mën nañ ci tënku. Loolu moom xam-xam ko indi, te xam-xam bu wér la boo xamante ni buñ modèle bi murid yi appliqué, moom la modèle Occident appliqué, moom la Chine appliqué, moom la Inde appliqué, ba moom la pays arabe yi appliqué, ba sax di dugg ci biir développement. Ñu daal di dem ci ni kon bi ñu defee loolu, bi ma duggee ma gis ko lu ne, ma ne ko ah waaw sëñ bi, man de damaa waar kii. Mun ma ah, ñu waxtaan mu ko wolof, ñu waxtaan wolof, mu ne ma fii dem waaw ñooy góorgóorlu fii, ñooy góorgóorlu fii. Ma ne ah, ñooy góorgóorlu fii, waaw yéen lii de góorgóorlu la moom. Mais j'ai compris que en réalité jeexi talu lu nekk ci biir luy fonctionner wu luy dundal diine bi moo tax d'ailleurs le travail fait partie des piliers du mouridisme. Yoonu murid bu ci liggéey amul nekkatu, bu ci liggéey amul rek nekkatu. Te nag yaakaar naa ne yonent bi moo alayhi salaam moo waxoon ni loxo bi joxe moo gën bi nangu. C'est une image simplement, kii liggéey mooy joxe, kii nangu mooy ki toog yàccaaral yaa fuus. Yoonu murid xamul yàccaaral, xamul yaa fuus, jaamu Yàlla, liggéey, te ku liggéey ñàkk jariñu, comme ni ko Cheikh Ibra Fall doon waxee. Je crois que loolu moo tax d'ailleurs du bett kenn ci murid yi bu ñu nekkee des travailleurs infatigables, foo leen fekk dañuy liggéey ak jaamu Yàlla. Man xam am na lu ma ci xam d'ailleurs, Michel Voronoff mu nekk professeur bu mag France ci wàllu société grecque, mooy numéro 1 mondial. Daf ma mës a wax ni ma Lamine moo présidé woon suma jury thèse, mu ne ma Lamine, ñi ma gis ñuy wax ci yoonu murit wala ci moodu moodu yi, ci moodu moodu yi Mu ni ma ñi ma gis ñuy wax ci Moodu Moodu yi, li ma jàngagul am na li ne ci sa dënn, wóor na ma ni génneegoo ko, mais ku ko ci xam amul. Te loolu yaakaar naa ni ñeme naa ko wax puisque ñëpp ma ngay déglu. Def naa 12 at ci biir Moodu Moodu yi, génnuma ci bi ma nekkee étudiant. Kon foofu moom moo tax sax damay bëri fu may dem, bu ñu ma waxee lan nga, ma ni Moodu Moodu la. Mais Moodu Moodu lan lay symboliser? C'est-à-dire mooy symbole modernité yoonu murid rek. Mouvement Moodu Moodu liggéey, demaat ci liggéey, puisque demoon na ba sécheresse bi am na jamono naqari, ñu génn wuti alal, liggéey pour ñàkk pour jariñ. Moo tax d'ailleurs, mais ci idéologie ba da nga ciy gis ni li dimbali murid yi aussi mooy ba ñu nekk liggéeykat, mais ñu nekk un modèle de développement. Mooy dafa am benn idéologie bu ko fondé, mooy dañu jàpp ñoom ni adduna bi yépp. Moo tax d'ailleurs l'expression, moo tax boo duggee seen jargon dañuy wax tool, maa ngi dem tool, tool ya laa jëm. Dakar tool la, New York tool la, Washington tool la. C'est-à-dire adduna bi en réalité ci bëtu murid yi mooy adduna bi yépp ñoo ko moom, Touba la rek, maanaam Touba en miniature la. Loolu moo expliqué d'ailleurs, puisque simplement tout est allé du fait que fii ci tur ci yoonu murid, murid yi benn dëkk rek la ñu am, benn dëkk rek la seen Touba am, mooy Touba. Loolu moo am jeexital ak fonk gi mu ko fonkoon, muy doon dëkkam, mu leer ni benn dëkk boobu kese kese la am. Looloo am jeexital ci murid yi aussi, ba fu ñu dem Touba googu la ñuy yóbbaale. Moo tax adduna bi yëpp nekk Touba, foofu dem kër Sëñ Touba fee, kër Sëñ Touba fee, ci kaw seeni góorgóorlu. Góorgóorlu rek mayu leen ko nag. Boo gisee fu ñu fi dem am fa kër yu mag, kër yoo xam ne ay milliards lay jar. Loolu nag yamul ci góorgóorlu kese, góorgóorlu gu ànd ak poche bu dëgër, économiquement puissant. Gis nga dañu nekk ci àdduna bi, mondialisation bi, maanaam képp koo xamante ni sur le plan économique am nga doole, loo bëgg da nga ko am, loo bëgg da nga ko am. Loolu ci la yoonu murid nekk ba lu ñu bëgg ci wàllu politique am ko, waaye ci wàllu économie lépp lu ñu bëgg soxlawuñu sax état di leen dimbali, buñ nee arrêt ñu jóg. Waaye it ñi xamante ni ñoo yor économie réew mi ñëpp ñëpp presque, boo leen seppi woon ci yoonu murid, pratiquement dañuy jeex. C'est pour mettre en évidence en réalité la place du travail dans la mondialisation. Le fait que en tout cas mondialisation bi daal, képp koo xamante ni entre lu wér la, bëgg nga doon dara, bëgg nga fi tekk dara, dana fekk nga am doole sur le plan économique. Te loolu murid yi rayante nañ ci, puisque ci wàllu histoire dañ leen ko jàngal, mais y a toute une idéologie du travail boo xam moo nekk ci yoonu murid, ñu jàngal leen ko, muy fondement yoon bi ba loolu nekk. Waaye am na benn mbir boo xam ne ci laay conclure peut-être, puisque xam naa heure bi mi ngi kii, loo xam ni mat na jeexital, dama mat na jàngat tuuti. Dafa am lu ñu mayoon loolu, te mondialisation di ñu ko bëgg a tee. Xam nga murid yi fu ñu mës a dem dañ daan wane li ñu doon, mu ngi ci à travers les daayira, puisque daayira boo ci dee dem ñuy jàng seen xasaayit, waaye yamuñu ci woon kese jàng alxuraan, jàng xasaayit, waaye di daje di waxtaan ci seen aada, di waxtaan ci li ñu doon, di wax seen langue, di édifié wu, di échangeante, doon benn, di dund. Donte Japon la ñu ne, ñoo ngi dund réalité Sénégal. Fii foofu dem ci émigré yi, fu ñu ne partout dans le monde, foofu dem bu ñu xasee ba daje rek seen créé nañu daayira, mais ci kaw daayira yi aussi ñoo ngi cay fàttaliku seen réew, ñoo ngi cay fàttaliku seen kii, du ñu fàtte seen aada, du ñu fàtte seen kii. Ils sont tout le temps en contact avec le pays, c'est-à-dire seen aada, nekk contact tout le temps seen aada. Je crois que loolu nag mondialisation mi ngi ñuy bëgg bu ñu bàyyiwaatul xel, delluwaat ñu ci valeur yooyu xam ne ci la murid bi tënku woon ba réussir nekk un modèle dans la mondialisation. Mais ci jamono ji ñu toll, économie bi sonal na nit ñi, njett na leen njett goo xamante ni Occident mi ngi bëgg identité boobu ñu wane woon ba fu ñu dem wone ko fa, ñu gëm leen. Fu ñu dem wone fa di sol seeni mbubbu murid, di sol seeni maxtume, di sol seeni marakis, di sol seeni xaftaan, fu ne ñu dugg fa di jàng xasaayit yi, di défilé ba ñëpp di boone seen bopp, ba ñëpp xam ni ñii ñan lañu, xam ni ñii ñu xam ne bëgg nañ li ñu doon, xam ni ñii li ñu nekk dëgg la. Loolu aussi bokk na ci li leen may fu ñu àgg, fu bunt bu ñu ubbi aussi ñu fa bunt bu ne danañ ko ñemee fëgg, puisque jàpp nañ ni fu ñu dem ci àdduna Touba la, ñoo ko moom, seen suuf la. Mais en plus de cela jàpp nañ ni li ñu nekk mooy dëgg, te dëgg-dëgg it mooy dëgg. Ñu jàpp nañ ni aussi ci kaw wane seen identité ci lañ leen di respecté, te ñu ñeme ko, te rusuñ seen identité boobu. Loolu wane boobu moo koy wane, moo taxit fu ñu dem ñu am ubbi ko fu ne, bay am ay semaine culturelle États-Unis, journée culturelle New York ak fu ne ci àdduna bi. Loolu seen Personnalité boo xamante ni dañ leen ko monté. Mondialisation nag dinaa la ci xamal lan: ki la fi ëpp personnalité, ki la fi ëpp audace, moo la gën a man, moo la ci mën a génn. Léegi nag ñoo ngi bëgg a dellu perdre repère yooyu, puisque léegi boo demee ci yenn réewu Europe yi, économie bi metti na, nit ñu bëri, xale yi mujjee dem yóbbu nañu seeni doom, njaboot gi. Xam nga boo yóbboo njaboot léegi doo leen mën a sa soxna ñëw, dootoo leen mën a bokk ak ni ngeen lan dëkk communauté boobu ngeen doon dund, dootu doon leen ko man. Bu ko defee dafay indi beneen mentalité. Nga daal di wut appartement dem na le, mais boo demee appartement wéet fa, say doom judd fa, foo leen di yóbbu? Tubaab yee leen di yar. Am na nag ñu siy góorgóorlu ndax kër Sëñ Tuubaa yu bëri na partout dans le monde ñuy jéem a jàngale Alxuraan, mais am na ñoo xamante ni Alxuraan ña leen lay ëpp jeexital ci ñoom mooy yar ba tubaab yee yar ci ñoom ba mujj ñi am ay perte d'identité. Perte d'identité boobu yaakaar naa ni ci suma gis-gis ren bu fekkente ni immigration bi en tout cas en Europe am na problème, c'est parce que simplement yaakaar naa loolu lu ñu war a gëstu la, mais c'est parce que dañu commencé di bàyyi li xamante ni moo taxoon ñu jàpp ni ñoom dara lañu, li taxoon ñu mën leen a jox gëdd fi ñu waroon a jaar ba war a développé wu. Loolu la ñu bàyyi ba tax tey aujourd'hui boo demee Europe ay problème rek moo fa nekk. Boo demee ñoom ñëpp ñëpp a ngi jooy, Modou yee ngi jooy, ñëpp a ngi jooy, mais li ko waral mooy tas bi ñu commencé tas, puisque tubaab yi jàpp nañ leen ni sax dañ leen di xamal ni ki civilisé daal mooy ki xamante ni dafa bàyyi aadaam, dafa ñëw jàpp ci aada tubaab yi. Dañ ko leen di ñoon la ñuy tuddee intégré, les intégrés. Waaw, ñooñu ñoo intégré. Bëri nag moodu moodu yoo xam ni commencé nañuy intégré, waaye xamuñu ni dëgg-dëgg intégration boobu damaa ragal ni bu dakkul musiba rek la leen di jural. Et encore fois je réitère que développement benn mënul am en tout cas dans la mondialisation fekk nit ñi delluwaat seen aada, fekk tooguñu ci seen aada, jaay seen aada, fexe jàngale seen aada, véhiculer xam-xam yépp ci seen aada. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yoo xamante ne bëggoon nañu dafay taxaw seetlu, waaye xam naa dañ ci tànn kenn rek muy sëriñ Mouhamadul Amin Touré, ñu jox kàddu gi donte 5 minute la rek, su ko defee mu am taxaw seetlu boo xamante dana ko def ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Xam naa tamit ñu jéggulu ci yenn mbokk yi nga xamante ne am nañ fiy laaj, ndax laaj yi xaw naa bari te li des ci waxtu yi xam na bariwut. Kon xam naa dañ ci tànn lenn ci laaj yi rek, su ko defee bu sëriñ Lamine noppee sëriñ bi tontu ci lenn ci laaj yi. Xam naa ne ku ci déggul tontu sab laaj rek nga jéggalu te xam ne waxtu wi ci boppam moo xaw a xat, loolu moo tax du fi xaj. Kon dañ jox kàddu gi sëriñ Lamine Touré, su ko defee mu def taxaw seetlu bu gàtt rek ñu door a ñëw ci laaj yi.
Jërëjëf Serigne Lamine Ndiaye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne nii andil nga ñu ko. Xam naa ne tàmm nga soo waxee ba noppi ñu tàccu, waaye fii xam naa aada ji moo tax ne kon jàkka ji dina riir ak tàccu ndax wax ji am na solo lool, waaye ñun noonu lañ koy aadawoo. Wax ji am na solo lool jëm ci mondialisation. Mu mel ne am na ci waxtu wee xat, waaye lim jur rek mooy jikko yi xaw a yàqu ci ñoo suufeel luñ sunuy aada, sunuy làng ak sunuy cosaan. Loola nag man su ma amee lu ma ci nu ma koy gisee mooy dafa mel ne dañ ñoo sànni aw xeer ñu nelaw. Ñu nelaw lu yàgg ba yewwu, ñu dellu ñu sànni baneen xeer ñu tàmbule nelaw, Sëñ Tuubaa yeeñu. Loolu li ma koy tekkee mooy saanu njëkk wi mooy esclavage. Dafay jaar ñu jël ci nun 22 millions yoo xam ne ni dañ leen a tànn, tànn seen kàttan, tànn seen man-man, tànn seen xel, tànn la gën ci ñoom ba mat 22 ñu yóbbu leen liggéeyloo leen 400 at yu ñu leen fayut. Loolu mooy saan wu njëkk wi. Saanu ñaareel wi mooy colonisation. Bi mu dalee ci suñ kaw ñu dikki nañu dañu leen di civiliser, c'est-à-dire que ñun amuñu woon civilisation. Ne ñu dañ leen di jàngal, kon daawuñu jàng. Kon su fekkee loolu lañ wax te feeñ na ci sa biir wax ne 15e siècle wala 16e siècle fekk na ñun ay daara nekkoon fi ñuy jàng. Saan woowee nag bi ñuy nelaw Ci lañu sëñ Touba yee, ndax ci jamono yooyu ci la sëñ Touba jóg dëgg-dëgg ba tax xasiida googu mu bind tuddi ko Ilhaamu Salaam fi zabbi an diinil islam, nga xam ne xam naa yow mii sax ku mel ne yow soxla nga ko, ñu jàngatal la ko bu baax, nga seet noo koy jàngataate, ndax xam naa diñ ci génnee yu gën a xóot yow miy dem ci archive yeeg yooyu. Ndax xasiida googu dañoo yee, ndax am na ci wenn bayit woo xam ne dane: qultu munabbihan lakum yaa qawmi intabihu min sakarati nawmi. Yéen sama gaa yi, yewwu leen ci nelaw yu xóot yi ngeen nekke. Ci biir xasiida gi dañoo décomplexé, maanaam complexe bi nit ku ñuul doon am ci kanamu nasaraan, sëriñ bi dindi ko. Am na foo xam ne danañu laa taxsibul yahuda wa nasara siwa xuyaaral xirsi wal xuyaara. Am na foo xam ne dane laa taxsabu annahumu muluku bal innama kulluhumu su'luk. Loolu lépp dañuy décomplexé pour ñu xam taxawaay bi ñuy taxaw suñu diggante ak nasaraan soosu. Bi ci jëkk mooy bi muy yónni maam Thierno muy wuy ci lam soloon sax su miwu ko, noonu la demee. Loolu mooy wone ne yow gëm nga sa bopp, gëm nga sa culture, gëm nga sa aada, gëm nga sa cosaan, xam nga ki nga doon. Kon ma jàpp ne li ñu war a njëkk a def ñun mooy xam ñooy kan, ndax nit ki bu xamul mooy kan du mën a naw boppam. Yàlla suñu borom mii ñuy jaamu sax mën nañoo xam ne am na, ndax li ñu gis mu bind ko, waaye est-ce que suñ ko xamul danañ ko mën a jaamu? Du mën a nekk. Faaw ñu xam ko doo koy mën a jaamu. Kon xam sa bopp daa baax. Boo xamee sa bopp mooy tax doo suufee ci kanamu kaneen, te day tax nga xam li nga bëgg, ndax xam li nga bëgg yombut. Day tax nga xam fi ngay jëm, day tax nga xam pakkatal yi lay gaar ba doo am ba nga bañ a am li ngay wut. Yooyu yëpp xam sa bopp da koy waral. Loolu nag sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom la ñu won, moom la ñu jàngal. Waxtu wee xat sax, waaye am nañ ay njàngat yu xóot ci loolu nga doon wax, waaye li ma ci jeexale rek, ndax 3 minutes laa waroon a wax, mooy rek ci xasiida googu li wone ne sëñ Tuubaa daa jiitu jamonoom. Wax nga ko ci njëlbeen gi ne souvent sax dañuy dépasser xalaatu tubaab yi ñoom. Loge maçonnique yi am nii ci njëlbeenu xasiida yi, Sëriñ Tuubaa daa mel ne ci sama njàngatu bopp génnee na ko ci, ndax Iblis moo nekk ci kaw, ñi topp Iblis nekk ci kaw, ñi naw xalaatu tubaab yi nekk ci kaw, ñi tuddewoo diine nekkaat ci suuf. Nga xam ne noonu la ko ne dane wa baadu fal majuus wa nasara saaru li iblis al xawi usaara. Mu Iblis daa di ñëw ci ñoom, daa ne yasaawuna fi layli wa fi nahaari li jaalibin li xadabil jabbaari. Muy ñoom mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo leen ragal di leen topp, mu ne wa minhum man in raa nasraani yaxsibu min malaa'ika rahmaani. Topp ko ba ca sax sëriñ sa nga xam ne ñoom ay sëriñ lañ doon jaamu Yàlla ak yooyu yépp, waaye ragal tubaab bi taxoon na ñuy négliger yenn waxtu julli yooyu, mu dal ci seen kaw. Kon dafa topp hiérarchie bi comme ñoom ci jamono yii niñ ko defee, niñ ko structuré. Moo tax mën naa la xasida googu am na solo lool, yow nga xam ko ba man koo jàngat insha allahu taala. Ma tomb bi may jeexal mooy am kilifa gi nga ci wax, lu ama am solo la, ndax fi mu toll kilifa ku ko amut, sëñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb maam. Lim mujjee ku wéeruwul mooy kon kilifa ba dalay da ngay diisu ci moom, dalay wéer. Bu wéeruwul ci dara nag, buñ la dara laalee da ngay daanu. Moo tax fi mu toll bokk na ci seen xalaat yi gën a ñëw mooy fexe ba ñàkk kilifa. Kilifa nag ku ko ñàkk, nii naar yi mujjee la ñuy mujjee, mooy bu ndoxtaal seeni kilifa ba ñépp daw, ñu des fa ñoom dong di xeex ba jeex tàkk. Loolu laay jeexale ndax waxtu gàtt yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen, te ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañu ko Yàlla bool defal. Seydil Muhadir Mouhamadou Lamine Ndiaye, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant bu baax a baax. Déglu nañ tam bi, Bàyyi nañ ko xel. Laaj yi rek firndeel na ni déglu nañ waxtaan wi, ndax mat na 15 laaj. Xam naa waxtu wi du maye ñu mën a jàllale yépp. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la santee, rafetlu waxtaan bi, dafay laaj yéen jàngkati murid yi, lan moo tee rek maanaam ngeen mën a taxaw ci ñu moom sunu bopp ci lépp. Mu ne dafa bëggoon itam nga wax ko ci sa xalaat rek, nga tegtal ko yoon wa nga xam ne ni moo gën a gaaw rek ngir loolu mën a am, ngir nu mën a moom sunu bopp bu wér wér.
Voilà, bon, je crois que alhamdulilah, maa ngi sant ñëpp encore une fois, mais question bi kontaan nañ ci, mais question bu xaw a jafe la, bu jafe tontu la ci nii. Xam nga boroom xam-xam yi liñ fi nekke mooy sotti xam-xam, waaye ki xam ni mooy yaatal xam-xam ba mu àgg ci nit ñi mooy décideur politique yi. Gis nga réew lu mu feese ki boroom xam-xam, gis nañ fi sax d'ailleurs boroom xam-xam yoo xamante seen xam dañ leen a booleeg seen xam-xam yóbbu leen ci kaso, mbaa ñu jël leen ak seen xam-xam rey leen. Ñooñ ñi koy def ñenn rek la, ñi xam ne ñoo yor pouvoir de décision yi, mooy les hommes politiques. Waaye jàpp naa ne de ci wàllu xam-xam fi mu ne, en tout cas yoonu murid day dem na ci wàllu xam-xam boo xamante ni liggéey bi bëri na. Ñi ci ne ñu leen di tudde boroom xam-xam ñoo ngi gëstu, ñoo ngi bind. Foo ci dem ci àdduna bi, université yi ñoo ngi jàngale li yoonu murid. Demal Canada, demal Eris Ross ma nga fa, boo mi ngi ciy liggéey. Boo demee France ñoo ngi cay liggéey. Yàggul dara am na benn tubaab boo xam ne gëstukat bu nekk CNRS mi moo doon laaj ci wàllu histoire Cheikh Ibra Fall, mi ngi ci gëstu pour wan la ni ñoom ñoo ngi bàyyi xel kii. Xam-xam bi bëri nañ fi. Boo demee États-Unis, Cheikh Babou ma ngi fa ci wàllu histoire. Bindkat yi bëri nañ fi depuis Cheikh Ablaye Dieye, depuis ñu ne téere yi daal mi ngi fi yoo xamante ni doy na pour ñu tënku ci pour dem fenn. Mais nag li borom xam-xam li mu man du moom mooy dugg ci kër, li mu man daal mooy bind mbaa mu wax teg fi. La ca des nag ka koy jot li am moyen jot li ko mooy pouvoir bi. Te dëgg-dëgg damaa jàpp ni daal pouvoir bi ci wet googu daal leneen la ñuy véhiculer. Sunuy li ñu moom daal wala ñu war ñoo jëmee fenn véhiculer koy ñoom la ñu tala véhiculer mooy la ñu donn ci tubaab bi, puisque tubaab bi lañ fi nekkal. Ah, loolu la ñu wone boobu dañoo wone daal ñoom tubaab bi lañ fi nekkal, te dafa ko nuru ba daanaka ñoom ñooñu xam ni ñoo war a jël, ñoo am pouvoir de décision yi. Chaque fois que nga jël benn kii boo xamante ni war naa jëmale réew mi fenn wala réew yi daanu yi fenn te àndul dëppoowul ak ñoom la ñu bëgg rek, ñu daal la fay jëlee. Gis nañ ko fi ñu bëri, Sankara aw na foofu, sànq nañ ko. Damay bañ a dugg ci ñi xam ni même dans l'histoire sëñ bi, suñu sëñ bu baax bi, lan moo taxoon fu ne ñu jëmee ko fa dara, ndax xamoon nañ ni kii kat am na fu mu xam ne fi mu jëm te am na fu mu jëmale aw askanam. Waaye ñan ñoo ko tee dem? Nitu pouvoir yi. Voilà, donc loolu aussi dafay mat a bàyyi xel.
Jërëjëf ci leeral googu. Mbokk mi daf doon laaj baat bi rek, monoculture la doon laaj ngir bëgg ko leeral.
Waaw, monoculture, comme mono mooy benn rek. Mondialisation bi nag, culturelle bi nag, mooy benn culture rek la tubaab yi bëgg, mooy daal li fi ne daal mooy ñoom seen aada, doxal ko rek, boo ko doxalul bokkoo. Loolu mooy monoculture, culture benn. Loolu mooy fondé, mooy base d'ailleurs mondialisation culturelle. Seen aada la ñuy imposer, seen aada ak yelleef. Képp ku duggul ci kooku bokkoo ci, ku ci bokkul nag éternel pauvre ngay doon. Moo tax ñuy woo nit ñi ci souvent naan leen ñëw leen ci suñu kii, jàng leen anglais, ñëpp anglais la ñu war a wax. Modèle bi mooy modèle économie bu baax, modèle capitaliste, alors que ñu ne xam nañu capitalisme mi ngi nekk ci crise aujourd'hui, et pourtant moom la ñuy considérer comme modèle. Te képp ku duggul ci modèle boobu da nga daanu. Gis nga pays africains yi, capitalisme arrangé wu leen, mënuñu, puisque dëppoowul ak seen aada. Ñun dañoo ànd ci aaday échanger, aaday dëkk, aaday bokk, aaday séddoo, aaday dimbalante. C'est-à-dire capitalisme mi ngi mën a fonctionner ci société boo xam ne dafa nekk société individualiste, ci la mën a épanouir dëgg-dëgg. Mais capitalisme mënul épanouir dans une société boo xamante ni ñoom dañoo tënku ci lu ñuy tudde social, dañoo tënku ci aada joo xam ni communautarisme ak partage du mën a jàll.
Mbokk mi da doon laaj ni yan mooy économistes yi nga xam ne ñu, quels sont les économistes de la mondialisation?
Bon, économiste de la mondialisation, mënu ma la citer ñu bëri. Je sais que dans l'histoire au moins ci wàllu économie boo bëgg ci am ñi ko njëkk a commencé di ci wax lu rëy, Galbraith ci la bokk aux États-Unis, puisque simplement mondialisation principe bi Occident la, mais ku wax Occident wax États-Unis, c'est la première puissance mondiale. Ñoom ñooy imposer seen loi partout ci monde bi, ñoo koy seen dictat boobu sax moom la ñuy imposer sax yenn pays européens yi quoi. Lu ñu wax mooy am, lu ñu wax mooy mujj am. Voilà, je crois que Nations Unies exemple lañu, c'est pas pour rien li mu nekk ni États-Unis fa la ne, mais en plus ñoo ëpp pouvoir de décision foofu. Loolu la.
Mbokk mi da doon laaj, mu ni da doon laaj ba xam ndax du nun noo wàcc sunuy aada di roy art ak culture ñeneen, te loolu bu fekkee def nañ ko nun, lum nu mën a jural?
Gis nga de, ragal naa ni est-ce que bañ nañu sax suñuy aada? Xëy na bañuñu ko, dañ koo xamut, ndax dañu koo jàngalut, dañu koo jàngalul en réalité. Bu aada ji, gis nga boo demee ci primaire, luñ fay jàngale, gis nga liñ lay jàngal ci Lat Joor matul 10 ligne. Nga gis 10 ligne nan la mën a xamal nit ci Lat Joor? Liñ lay Cheikh Ahmed Bamba, El Hadj Malick, doo ko dégg sax, mbaa bu ñu koy wax dañuy wax né en 1853, si xamuñu sax date de naissance bi. Yooyu rek la fa la ñuy yem. La mu def, la mu liggéey, duñ ko wax benn benn yoon. Donc suñu aada, ñi ñu ko war a wax ñoo ñu ko nëbb, te ñi ñu ko nëbb mooy les décideurs politiques simplement, puisque simplement xëy na xam nañ ni bés buñ ko leeralee ba mu dugg ci nit ñi, nit ki bu xamee aadaam, xam boppam, ku xam sa bopp dootoo nangu ko la yëpp, dootoo nangu nooteel. Xëy na loolu bokk na ci li tax ñoom souvent effort yu ne dinañ ko def ba sunu aada yi du feeñ, kenn du ko jàngale, kenn du ko jàng. Da nga koy gis sax ci film yi ñuy génneel, film yi ngay gis heure ak heure yi ñu koy def, heure julli, film yi xale yi xam ni moo jigéen ñi. Man benn bis tuuti ma toj sama télé kër sax, puisque doo comprendre, c'est-à-dire ci yooyu ngay gisee ñoom yu sew yooyu. Mais loolu tubaab defu ko fi, sunu ñii ñu dirigé ñoo ko fiy def. Film yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon, te yenn heure lañ koy def yoo xamante ni daanaka buñ ci heure julli lay doon, wala la ñuy choisir du ko dugal foofu, mbaa boog buñ ca jógee heure la yoo xam ne lañ koy def, ku ca jógee dootoo tal gëstu ji mbaa kii, li ngay tal mooy dem nelaw, boo nelawee nekk di gént ci kaw loolu.